Abass Fall jéggalu na ci kàddoom yi mu yëkkati woon. Nee na nag xolam moo doon wax, ndax ni ñu kare woon ak njabootam, gaañ ñi duma leen, sàcc seen alal yóbbu, tax na mu waxoon ni mu waxee woon. Ñu déglu si lëf ci loolu yi nga xam ni jot na ko yëkkati ay kàddu.
Ay bandi jël ay jaasi, yor seeni arme à feu, attaqué sama njaboot, jël seen alal, traumatiser leen, ñii ñu gor seeni loxo, ñii seeni tànk, ñii ñu dóor leen. Am na ci koo xam ni actuellement mi ngi suma une violence inouïe boo xam ni gëj naa ko gis ci campagne électorale. Loolu nag bi mu amee, man ma nekk doomu aadama, mon cœur a parlé, sama xol moo wax. Moo tax kàddu yi ma génn dem ma génn ko, parce que mënuñ maa dénk njaboot. Loolu dal seen kaw. Violence bi ma leen di wax ni nag, mënuma leen ko décrire, mais après di ngeen gis vidéo yi, parce que am na lu ñu ci filmé. Jot nañu benn vidéo sax tout à l'heure, ñoom seen groupe ñu dugal ko di ñaawal waa Pastef, yor seeni pièce d'identité, yor seeni caabi oto, naan ñu: "Yéen waa Pastef, tapet yi doon daw, kaay leen jël si seeni pièce d'identité ak seen caabi." Loolu nag ku mu dal sa kaw, nga nekk nit tout court, parce que je suis un être humain tout court, sama xol wax, sama xol jug, parce que sama njaboot la ñu dal, ma waxee ni ma waxee. Ñu bari nag ci ñi nga xam ne samay àndandoo lañu, samay sympathisants, bëgg ma, yéene ma, woo ma ne ma bul topp waajooju ci loolu, parce que loolu la xam, noonu lay politiquer. Yow noble nga, musoo xam lii, sa xol moo wax, comprendre nañ la te gis nañu liñ la def, mais bàyyi ko mu continuer ci li mu xam, yow nga continuer ci li nga xam. Ku xam Abass Fall xam ne c'est pas un homme violent. Mais nag li dal sama kaw démb daf ma metti, te gëm naa ni am na ñoo xam ne ñu bari ñu ngi ma doon woo naan ma bul waxati loolu. Ragal naa ni bu daloon seen kaw dinañ wax lu ëpp li ma wax. C'est le cœur qui a parlé et je regrette ces propos. Je les regrette. Je les regrette pour mes sympathisants. Je les regrette pour ces gens qui m'aiment et qui m'adorent, qui veulent effectivement que ma bañ a topp ñenn ñi ci jikko yi ñu am.
Jërëjëf, mi ngi noonu, Abbas Fall lay wuyoo. Jërëjëf Assane, yónnee naa la li nga doon laaj. Ah. Photo sëñ bi nga wax na góobi.
Bu ren la.
Ah, alaaj nag yaa ngi
Photo daaw la.
Alaaj nag.
Ndax daaw yi bii gisoon naa
Alaaj nag, alaaj nag, yaa ngi xaal ubbi beneen.
Non, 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 photo bi, photo yi di.
Alaaj doo bàyyi lu ñu wax nga ni photo ndax bu ren.
Racine angal daa am solo.
Sëñ Modou.
Photo bi yàgg na.
Saa mi la doon jàppal kam far ba max na la ci kàmb, nee na ndax photo bi bu ren la.
Ki xaar fekk fa nappaajo photo yi du
Non, kanam gi kanamu ren la. Kanam gi.
Déedéet, lii du photo ren.
Kanamu ren la. Alaaj yaay, alaaj yaay def li.
Sëñ bi gis nga lex yi mu yor léegi nii, ma photo bi amuti lex de, te gis nga lex yi mu yor léegi kay, macha Allah.
Waaw, jërëjëf, jërëjëf alaaji, foofu yow de.
Sëñ bi demal góobi, demal bay.
Aywa, noo gisee Abbas daf mel ni jéggalu na Sénégalais ci li mu wax, waaye nag ñu dolli ci ni tey jii daf mel ni section de recherche woolu nañ ko.
Waaw, lu am solo la soxna bu xam nga tey jii Abbas bi muy wax jafe-jafe yi nga xamante ni teg nañ leen ko seen cortège bi. Am na sax ñu àndoon ak moom ñuy bañ naan ko non, xeex la woon rek, ñun ñi dàq nañ leen. Mais booba Abbas xam na. Xam na li xew, ndax Abbas bi mu annoncé daan ne nangu nañ seeni téléphone, nangu nañ seeni matériel, gaañ nañ leen. Bi mu ko waxee nees tuuti, vidéo boobu si la génn.
Waaw.
Ñu ñoom ñu am indi preuve ba pare wax fi seen bagage yooyu nekk, kaay leen jël si ko. Loolu nag ñu def loola, ñu def ñi dajale carte d'identité jàmbur yi, xamuñ fu mu bokk, waaye def nañ loo xam ne waruñu ko def.
Ñi dajale.
Ñi dajale carte
Ñoom dañoo wax ne gis nañ ko ci chaise bi.
Waaye non, ñooy dañ ni yéen waa Pastef, seen carte d'identité ngi nii, seen caabi oto ngi nii, seen carte membre Pastef a ngi nii. Kaay leen jël si ko.
Kooku est-ce que du bokk ci enquête?
Kaay leen jël si ko.
Parce que boo yoree carte d'identité jàmbur, buñ gisee ñu gaañu, war nañ yow kii kat dafa gaañu.
Ah.
Yi kiyam bi foo ko jëlee?
Waaw, dama ne ñoom laax bi ñu waxee dañ ni kaay leen jël si seesu xalifa. Léegi nag ñoom seesu xalifa lañ nekkoon wala nekk ñoom si seesu xalifa, waa kër xalifa lañ wala du waa kër xalifa, loolu wóoruma. Waaye en tout cas vidéo la boo xamante ni ñu bëri ñaawlu nañ ko, ndax it ay pièces de jàmbur lañ see dugal. Am na si koo xam ne génn nañ kanamam, daa gaaw nëbbatu, waaye kanam nga génn na. Ndax ndaw si doon vidéo naan carte d'identité yaa ngi nii, def nii, bi mu defee nii ramassé na seen kanam yi.
Ah oui.
Waaw.
Man vidéo bi dafa commencé rek mooy kii.
Yéexee boo demoon rek ramassé na seen kanam ñu gaaw daru. Kon looloot erreur la boo xamante ni nañ siy bàyyi xel. Waaw, léegi nag li nga xamante ni Abbas def na ko, moom la war a def, ndax tey jii mënoo ànd ak say nit ñu ni agressé nañu leen, xamoo ñu leen agressé, mais agressé nañu leen, gaañ nañu leen, dóor nañu leen, te sa yaa ngi war a àndaat ak ñoom wàccaat ci terrain bi. Sa xol laaj ngeen leen na ngeen wut jël seeni matukaay ba buñ dalee seen kaw ku leen dóor ngeen mën a fayu.
Si.
Waaw, na ngeen jël seeni matukaay ba ku leen dóor ngeen mën a fayu, waaye nag bu leen dóor kenn. Loolu ginnaaw wax na ko, mu jur ay polémique, mu génnaat jéggalu Sénégalais yi, Mais du teet Sénégal yi nga xamante ni jàng nañ armation, ñoom danañ bàyyi xel si kii bi, armation, karatéka, kung fu yëpp ñu bokk si cortège yi.
Lii loolu dinañ bàyyi xel ci lan? Dinañ bàyyi xel ci lan?
Dem si cortège bi, ndax am na ñoo xamante ni waranteeru nañ dem bokk si cortège su Abbas bi te yoruñu benn ngànnaay, mais dañuy waranteeru bokk si cortège bi. Ñu bëree baree baree bare ñoo xam ne waranteeru nañ ni danañ jàppale jigéen ñi nga xamante ni ñooy ànd si cortège yi, ndax cortège su Abbas boobu dafa gudd.
Daa gudd.
Waaw, mën na laa romb fii ba Grand Yoff.
Ah.
Waaw. Fii ba Grand bu Abbas Waaw, bu Abbas di toll Grand Yoff, yow nga toll Liberté 6, ñu ne ana Abbas, mu ni moo ma nga Grand Yoff.
Kon Abbas kon Abbas sañ na Ndakaaru.
Boo daggee cortège bi da ngay am lu bari fii, ndax fii maam oto yu ndaw yee si des ak jigéen ñeeg ñoom nangam nangam.
Ah, ngeen noggatu ko, ñu noggatu leen.
Nga yor sab saak di nangu rek di def si sa poche.
Ok.
Wala kii yooyu nag nañ ko bàyyi xel, nañ xam ne ñun ñëpp ay sénégalais lañ. Lii moo ñu boole le 25 si kàttanu Yàlla mu jeex.
Ok.
Waaw, député yi dem ensemble, ñeneen ñi nag waa nekkaat si terrain bi.
Le 25 mooy?
Le 17.
Le 17 ak le 25.
Non, campagne bi sax defe naa le 15 lay jeex. Le 15 lay jeex su ma juumulee ah.
Waaw, le 15.
Waaw, su ma juumul le 15 Ah.
Bii nii. Bii nii.
Le 15 bi ñu jëm. Ci la ñuy tëj daal affaire yi.
Ah, yal nañ si Yàlla yal nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm.
Après noppalu 2 fan 3 fan, après dem ci élection yi.
Waaw, yal nañ si Yàlla yóbbu ak jàmm, ñu fekk ko tal ko.
Amiin.
D'accord. Section woolu na ko, mu mel ni lu raar la itamit ci par rapport ak li fi jógee. Dañ daan gis nit mën naa def aw tojaange, kii sax néew ñu dafa def. Daal wax na section de recherche woolu na ko. Voilà.
Waaw, lu munta ñàkk la, xam nga buñ nee lecture.
Bu ne?
Lecture.
Lecture.
Waaw.
Lecture de moom lu ñuy lire la.
Waaw.
Rupture.
Lii waaw.
Rupture moo dañuy lecture.
Waaw, mais rupture la wax.
Alaaji, génnal samay wax ak Assane.
Non, li mu wax daa leer. Li hélas wax na, bàyyi ko rek.
Doo ko naj. Xam nga li mu bëgg a wax, yow li nga fi koo xamoon keroog.
Waaw.
Amul dara lu la réer ci mbiru Assane.
Waaw kay.
Waaw.
Bàyyi ko rek.
Ba fi Assane di wax loolu ba nga xam.
Waaw kay, ba nga xam ko bëgg ñàkk xam ni.
Amul dara lu la war a tey mën a réer ci mbiru Assane.
Waa mais génnal rek.
Non,
Waa mais génn ci rek yow.
Déedéet, da nga xam li ma wax.
non, da nga koy noggatu.
Waaw.
Noggatu.
Doon la bëgg
Alaaji, tey jii lu xew?
Bàyyil Assane mi ngay noggatu.
Waaw, bàyyi bàyyi ma wax na dëgg.
Ay, lu xew? Am na lu xew lu ma yëgul de.
Ah, déedéet, dara xewut.
Waa ñëwal.
Waaw.
Woolu nañ ko.
Léegi nag woolu gi, xam nga ñu bëri dañ ni kàddu yi nga xamante ni Abbas yëkkati na ko, buñ ko wóoluwul ñu xam ne réew mi amul yoon. Ministre bi mbir mi amee tak ñoo taal sees ba si lañ def déclaration, si lañ bind communiqué. Ñaari ministre yi, justice, l'intérieur, ñëpp wax.
Waaw, kii ne dinañ ubbi enquête. Kee ni moom mi ngi artu.
Mi ngi artu nañu ànd ak dal te wane ak silwiise si campagne bi. Léegi nag buñ ko wooloo laaj ko yow fan lañ la agressé, nan la mbir mi demee, kan ak kan lañ si gaañ, ñoo njort ñoom la.
Parce que Abbas nee na yor nañ ay vidéo.
Waaw, ñoo njort ni ñoo la ko def nangam nangam. Moom it bu fekkee am na ñoom jàpp ni ñooña la, ñooñaat mën nañ leen a woolu. Bu ko defee ñu taaj leen, waxtaan ak ñoom, wax leen ñu def yëfi nit.
D'accord.
Waaw. Loolu lu am solo la.
Xam ne campagne du rayante daal.
Campagne du rayante, campagne du kii, campagne daana fi gën a tàng. Youssou Ndour ak Mame Mbaye Niang fii bi ñu fiy dugg Grand Yoff, fu waay xam da nga fa jaar.
D'accord.
Xeer yi mel ne bu ma la ko waxatee kii bi kii bi, te it teewut dañ ko lijjanti mu jeex.
Ok. Su boobaat ki moom Ndakaaru, est-ce que duñ ko woo?
Kon Ndakaaru kenn du ko moom, maa ngi sama loxo.
Waa dama ne waa ki téye Ndakaaru, est-ce que duñ ko woolu laa wax?
Ndakaaru moom maa ko téye.
Waa dama ne est-ce que duñ ko woolu?
Ah, lu mu si lu ko si ah hélas.
Ah déet. Moom nee na faaw ñu woo kii, mën naa amit ñu woo ko léegi ki téye Ndakaaru ci loxoom di ko joxe.
Hélas, lu ko lu ma ci Ndakaaru dinaa ko joxe.
Waaw. Waaw, mais moom da koo téye pour le moment.
Ah, dama ko téye ndax coow li.
Waaw, joxe.
Ma de tey jii jaaxle na de.
Damaa téye Ndakaaru, Ndakaaru moom joxaguma
Daa téye Dakar.
Tey allié bii ma gis jaaxle naa ci de.
ko benn politicien. Waaw, noonu loolu nag day continuer nag, cat du si dugg de.
Léegi nga xooloo de. Du yàgg. Seenu jubóo du yàgg. Jërul li waa doon wax naan li waa doon wax naan sa xaw ma lan sa sab joxe jërul dem ci sëriñ.
Jur sàkk sarax. Ah, ni kii de moom saay xaalisam jurut laal biteel, jurut diwu, jurut dem si sëriñ.
Jërul laal biteel. Waaw.
Waaye
Seen ànd bi jërul laal butéel, jërul laal kurus bilaay.
jurut dem si sëriñ.
Alaaji Abbas jéggalu na ci kàddu yi mu yëkkati.
Waaw. Waaw.
Nee na xol bee doon wax ndax ni ñuy def njabootam. Waaye teewul tey jii section de recherche nee nañu woolu na ko.
Waaw, loolu pareen saay moo tax ñu lay wax ne la soo meree kiiwal quoi, noppi mooy li gën léeg-léeg. Mais boo waxee ci jamono ji ngay mer mën ngaa wax lu ëpp. Moo tax aussi tamit am na grandeur u taxaw jàkkaarloo waat ak sénégalais yi. Ginnaaw bi ko ay nit raisonné mu naaw taxaw wane ni nit kese la koo xam ne xolam jóg na, ànd na ak ay nit, mu am loo xam ne def nañ leen ko.
Mu naqari ko, xol bi moo doon wax quoi. Waaw, xol bi moo doon wax. Donc loolu wax la. Moom dafa wax, mais dafa am ñu jëf. Waaw, ki wax nag moom wax na.
Waaw.
Mais jëfut. Mais ñi jëf moo waral wax ji am. Parce que peut-être buñ jëfutoon.
Bu ñu waxuloon.
Buñ defutoon liñ ko def, du wax. Kon dafa am loo xamante ni bi moo jiitu wax ji. Loolu moo indi li nga xamante ni bi mooy li am am. Bon, boo seetee, man damay wax ne réussir nañ li ñu bëggoon, parce que orienté yëf yi, parce que li ñu bañoon mooy nit ñi xëy ne li Abbas def ci Ndakaaru, ubbite campagne bi, ñëpp di ko waxtaanee, loolu lañ bañoon. Fexe nañ ba bi ñu xëyee ubbite campagne bi, malgré que ni li Abbas def lépp, li Assane di wax ne bu la cortège bi rombee, Abbas mën naa nekk Grand Yoff, yow nga nekk fële, mu gudd lool. Fexe nañ ba waxuñ ci loolu. Donc nag orienté nañ yëf yi, yóbbu ko ci li nga xamante ni bi mooy violence, xeex, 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 xeex.
Mooy ay xeexoo.
Waaw. Ñaareel bi mu am leneen loo xam ni feeñ na, parce que Assane, defe naa ni kii ji ñi for kii lan lañ waxoon?
Carte d'identité.
Fan lañ wax ne fa lañ ne?
Ñu ñëw leen jël si ko seesu Xalifa.
Waaw, siège Xalifa, dégg nga. Loolu lu am solo la ci yëf yi, parce que ñëw leen jël ko siège Xalifa.
Enquête
Ñëw leen jël si ko, ñu ngi fi.
Ñu ñëw ñu ne siège Xalifa lakk nañ ko.
Waaw.
Barthélemy def na benn déclaration wax ne ñii nag.
Loolu dina ci ñëw. Sujet à part la.
Da nga ciy ñëw. Da nga ci def sujet à part.
Sujet la. Waaw.
Voilà.
Waaw, loolu dina ci ñëw.
Comprendre nga. Donc xam nga loolu ay mbir la yoo xamante ni bii tey.
Mais le fait que ñu woolu Abbas nii mu nekkoon lu raar.
Non, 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 nguur yi moom yemuñu.
Ci nguur.
Ma wax la leen. Li fi woon ak kii moom, maanaam ñenn ñi sax dañuy njëkkante.
Njëkkante.
Di wax ne buñ ko woowut nii ak naa, mais xam nañ ni foofu la yëf yi jëm, mais dañuy mel ni ñoo wañ loxo gaa yi quoi, comprendre. Mais Abbas li mu wax ci pénc mi, que ni dinañ ko woo, dinañ ko déglu.
Waaw si.
Ak tamit li xew.
Waaw.
Parce que li xew.
Même bu ñu gaañee njabootam sax war nañ ko woo laaj ko.
état du seetaan. Comprendre. Waaw, état du seetaan, dinañ ko woo, dinañ déglu, dinañ jéem a xam yëf yi fan la na mujjee. Moo tax képp koo xam ne yaa ngi jéem a def naka sudut noonu, defe ne da nga ciy rëcc comme na nga ci daan rëccee, da ngay nelaw. Donc ñu ngi xamal booy yi nga xamante ni bi ñi ngi ànd ak convoi ak yooyu, koo ci mënta nekk ànd ak moom ci ngeen nekk ci cadre politique, nga bu dee xumbal nga xumbal, nga yem ci loolu. Parce que képp ku fi dépassé loolu tamit, leneen lu dal sa kaw day dal sa kaw, te politicien boobu day toog di la seetaan. Donc nga defee ni ñii nga xamante ni bi ñoom ñoo def nii, ñi àndoon ak Abbas, nga defee ne dañuy toog di leen seetaan, te dañ leen lool. Politicien bu ci nangu bu ñu jox la booy, bu ci nangu ñu jox la dara ni la dalloo ci kaw ay nit. Bés boo dalee ci seen kawit booy ba nga xam nit ñi fu ne la ñuy toog di filmer. Même bu dul film yow yi nga am, nit ñi am nañ yeneen film yoo xamante ni boo deful ndànk, buñ demee ca fa ñuy enquêté, danañ leen jox yeneen film yu gën a leer.
Fu ne la ñuy filmer.
Parce que nit ñi ku ci nekk nga yor seen portable, luy xew ñu ngi koy filmer. Te ñooñu ñëpp xam nañ ni ñuy def ba jox ko ñañ ko war a jox. Donc il faut que ñu def très attention te xam ni am na loo xamante ni bi waruñoo nangu kenn du leen ci dugal. Waaw, yoon dana doxal li nga xamante ni bi noonu la war a doxalee.
Wala misaal seen nervi yi nag.
Waaw.
Nervi yi Macky Sall yi ñu ngi fi ba léegi de, nervi yi yooyu. Yaa ngi yëg sa piquet bi.
Est-ce que ñu ngi fi?
Ñu ngi fi ba léegi kay. Ñoom ñi leen di Ñi leen di jël dañ leen di
Bari na ci ñu daw de, Assane. Mais bari na ci ñu daw. Am na ci ñoo xam ne bañ yégee ni président Diomaye jàll na premier tour, am na ñoo xam ci lañu ñàll.
Mais am na ñoo xam ne ñi ngi fi ba léegi, dañ leen di fay, buñ la fayee dañ lay toogloo sib koñ. Cortège bi day romb, ngeen toog ba mu yàgg ngeen dagg cortège bi jóg. Nervi yaa ngi fi de. Maam nekkatuñ di daw, mais dañu nekk si ay koñ di kar ay nit ak yooyu. Nervi yooyu nag il faut ñu arrêté leen. Nervi yooyu dañoo xam ne ñuy xeexe de te saay saay.
Jërëjëf.
Loolu dinañ ko def, xaalis rek la ñuy wut.
Aywa.